Ñoom, parce que loolu thérapie lay doon pour ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci ñàkk bakkan, seeni famille, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci ñàkk ay cër, seen famille, wala ñoom ci seen bopp xam ne ki ñu doon xeexal ñun fàttewuñu. Suite bi lenn rek lay doon, ni nga ko laajee, moom mooy bu nu fi jógee, ku ne takkuwaat ba dëgër, xam ne la taxoon xale yi dee atteindre guñu ko. Victime yi, ñi nga xamante ne seen tànk dagg nañu wala seen nangam, xam ne la taxoon xale yi génn àdduna atteindre guñu ko. Beneenuk mbir tamit moom mooy ñi nga xamante ne dañuy tiit, dañuy ragal, bu dara amee dañuy jaaxle: est-ce que li fi xewoon du fi xewaat? Est-ce que lu fi nangamoon du xew? Ñooñu xam ne toll nu vraiment si jamonoy xonqali bët. Waaw, ndax ni ko le premier ministre wala Ousmane Sonko waxee woon keroog ne la révolution est en marche. Alburax, yoo xam nga lan mooy révolution, parce que du loo xamante ne day jékki-jékki rek sotti. Waaw, kon comme dajale nañ ñi nga xamante ne faatu dañu leen ameel bor, ñi nga xamante ne danoo dooni victime dañu leen ameel bor, te ma jàpp ne ñun ñii ñëpp ay victime lañ ci biir Sénégal. Bu doon 100% lañ, 100% yi mun naa ne 99% yi ñëpp ay victime lañu. Parce que ku ci nekk lañ doon xeex bàyyi na sëkel. Ñii la ñuy wax, mais am na ñoo xam ne seen jàng yàqu na, am na ñoo xam ne redoubler nañu, am na ñoo xamante ne kii ba ñu doon tere nit ñi chaque jour ñu génnee communiqué ne nangam yi nangam du ñu kii. Am na Jakarta yoo xamante ne toog nañu ay jours yoo xamante daanuñu am dépense, parce que heure bu Ousmane Sonko waree joom wuy ji, ñooñu du ñu dem liggéey. Am na journaliste yoo xamante ne seen télé tëj na ci, ñii yàq nañ ci seen liggéey, ñii naan. Kon c'est énormément de victimes. Léegi ñooñu benn mbir rek lañ leen amal, mooy ku ne takkuwaat ba dëgër te xam ne fekk atteindre ñu bile objectif, ñooñu rendre guñ leen justice ca joxaguñ leen vraiment li nga xamante ne mooy seen warluwaay.
Bassir, laataa ngay ñëw, xew-xew bu mag bii nii, ñu bëri ñu ngi doon séntu itam njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndax njortu nga ne à tout moment mën na ñëw? Bu ñëwul itam, lan moo ci war a nekk soo responsabilité?
Bon, lii je pense que président moom leer na ne du ñëw. Parce que tey ci suba dem na Côte d'Ivoire. Gis nañu le premier ministre gunge na ko ak tout le protocole devenant de la gouvernance, bu dee noonu laa koy waxee. Mais alaaji, lii ñuy waxtaanee tii du mbiru nit, du mbiru ku ñëw ak ku ñëwul, du mbiru kan la, du mbiru nan la, du mbiru yooyu yëpp. Li ñuy wax tey, c'est pas focus ci xam nga kañ la ñuy xaar njiitu réew mi. Peut-être jour bu Pastef wootee. Mais lii ay mbiru dee la ñuy wax. Dañuy wax ay mbiru nit ñu dee, ay mbiru nit ñoo xam ne seen bopp xar na, ay nit ñoo xamante seen tànk dagg na. Tey rek dajee na ak benn waaye mu ne ma loxo bi perdre na contrôle loxoom parce que dóor nañu ko ñaari bal ci loxoom. Xam nga ne ñooñu bu ñu toogee fii ñu naan diw dina ñëw ak diw du ñëwul, dinañu ni ñii est-ce que feebar nanu, ñii est-ce que feebaruñu. Du problème mu diw dina ñëw. Ñoom waa Pastef, jour bu ñu xewlee seen programme, jour boobu dinañu xool ndax président dina ñëw ak du ñëw. Mais fii li fi xew nii, dafa yaakaar ne ñun ay jullit lañu, te lu nu gëm mooy sunu borom dafa ne ku rey benn doomu aadama rey dafa mel ni rey nga àdduna bi yëpp, waaye ku dundal benn doomu aadama dafa mel ni dundal nga àdduna bi yëpp. Kon ñun li nu gëm mooy ñi fi dee deewaluñu kenn, Sénégal yëpp la ñu deewal. Bu ñu leen di rendre hommage, Sénégal yëpp ay dajaloo rendre leen hommage, ndax li tax ñu dee, bés bu sottee ñun ñëpp ciy jariñu. Bu dee nit ñi dañu dee woon pour courant mat ci dëkk bi, bés bu courant matee ci dëkk bi, est-ce que ñoom ñi dee dinañ ci taal courant? Bés bu ñu ne ndox mat na ci dëkk bi, est-ce que ñoom dinañu nangam? Bés bu ñu ne sàcc alalu réew mi jeex na ci réew mi, est-ce que ñoom dinañ ci profito? Ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo fi des, ñun ñooy dund, ñun ñooy profito ci la li tax ñoom ñu deewoon. Donc kon ñun du ñu fi nekk individualiser ces événements ba ñoom ñu ëpp ñu fulla. Waa Pastef duñ ñu ëpp fulla ci événement yii nga xamante ne ñoom ñooy xew ci réew mi, parce que ndaw yi dee, c'est des Sénégalais, c'est pas des Pastefiens, c'est pas des partisans de Ousmane Sonko, mais c'est des Sénégalais. Ay Sénégalais ñoo ñàkk seen bakkan ci lii nii. Donc bu dee ñooñu dañu leen di woo, am ñu toog gis benn Sénégalais naan day ñëw ak du ñëw, loolu peut-être xër la parfois, peut-être ma ne bëgg mbëggeel la rek, parce que ku am sa président tam bëgg ko, bëggoon tam mu lay sagal di la teewal. Waaye lii ça dépasse la personne wala la personnalité d'une personne, d'une seule personne wala d'une institution. Ça, c'est tout le Sénégal réuni devant son destin. Te li fiy xew tey, ñii ñëpp bàyyi seen yitte ñëw, ñi fiy indi ndox, ñi fiy indi laax, ñi fiy indi yeneen ak yeneen ak yeneen, wane na ne ku ñëw ak ku ñëwul C'est pas intéressant. Mais est-ce que li fi xew dina am jeexital? Loolu moom moo am importance.
Alors tey bu ñu taxawee tuuti ci contexte politique bi, gis nañ que ne Ousmane Sonko naam bu wootee tey bëgg nañu doxal leeral, mais amaan amul les prérogatives. Fan yi ñu dégg ñu ni yokkal nañ ko doole premier ministre, tout ça, histoire boobu noonu ñu ni non, dañoo réorganiser rek li nga xam ne mooy primature. Ban jàngat nga am vis-à-vis loolu ñu wax que ni yokk nañ, d'autant plus que président moo waxoon que ni je veux un premier ministre super fort?
Waaw, mais xam nga, mon frère, fii ñëpp a yeewu. Sénégal fu mu toll nii kenn nelawatul. Ñi sangu sax dañoo sangu dongu, mais kenn nelawul. Fii tout le monde est éveillé. Am na bu njëkk ba ñun dañu doon toog ay journaux di ñu manipuler, ay journalistes di ñu manipuler. Lii xew nii, bu nekkoon jamono ji ñun yeewuñu wala àndunoog suñu xel lool, dañuy gëm li nga xamante ne moom la gaañi di wax, ndax toll nañu jamono joo xamante ne lu journaux yi bind rek moom la nit ñi gëm, lu journaliste wax buñ ne diwa ko wax rek moom la nit ñi gëm. Mais dépassé nañu jamono jooju. Fu mu toll nii actualité dafay am ay xale yu ndaw, du ma ne xale sax, mais parce que xale ci at peut-être, mais ay nit ñoo xamante ne ay Sénégalais lambda toog décortiquer ne lii moo xew, parce que ñooñu dañu koy def parce que xooluñu ci intérêt, xooluñu ci gis-gis, xooluñu ci leneen ci ginnaaw. Mais la ñuy def, dañoo am une jeune génération de journalistes yoo xamante ne la ñuy wax ñoom seen aqulaay taalaay lañ koy booleel. Loolu moom moo doon lu nouveau ci paysage médiatique bi ci Sénégal. Amoon na ña ka daan def, mais ni mu bëree jamono ji, defe naa ne mësta bëree noonu ci Sénégal. Moo tax Sénégal kenn mënatu fi nelaw. Bu ñu génnee benn communiqué wala ñu génnee benn décret teg ko ci penc mi, dafa am journaux yoo xamante ne dañoo yeewu woon nanu bëgg nit ñi décortiquer mbir mi, noonu lañ ko tegalee nit ñi. Am na ñaar yu ci siiw yoo xamante ne jarul may tudd tur, mais wax nañu ne parce que dañoo toll situation boo xamante ne tout le monde cherche à apaiser les tensions. Tout le monde, ñii ñu ngi naan alhamdulilahi rabbil alamin, ñii ñu ngi naan jërëjëf Yàlla sama borom, ñii ñu ngi naan dara xewul, ñii ñu ngi naan problème politique la, ñii ñu ngi naan nangam ak nangam. Donc tout le monde est en train de chercher comment apaiser la situation. Mais apaiser situation bi du nax nit ñi. Lii apaiser situation bi mooy li Ousmane Sonko defe naa jàngal nit ñi, moom mooy wax dëgg doomu aadama yi, mu neex ak mu naqari, li xew nanu ko wax nit ñi. Léegi bi ñu indee boobule décret, dafa am ñu ci profité bëgg manipuler pour apaiser situation bi. Naka la ñuy manipuler? Mooy wan nit ñi ne li ngeen yaakaar diggante président ak premier ministre amul, parce que da ngeen doon wax ne président faalewul premier ministre, mais mu ngi nii jox na ko ay doole. Mais heureusement ba ñun ñii ñu ne fi, parce que ñun bu ñu fi newul woon, nit ñi dinañu gëm ne président jox na premier ministre doole, yokkal na ko ay dooleem. Parce que bu ñu ne président ak premier ministre, bu ñu ne woon premier ministre président yokkal na ko doole, kon kay mooy coow li jeex na. Mais c'était bien de préciser que président yokkalul pouvoir ki nga xamante ne moom moo di son premier ministre, parce que pouvoir li koy yokk constitution la tudd. Constitution mooy jox nit ay prérogatives. Ci biir constitution ba, premier ministre doole jamu ci amoon, wala li Bassirou Diomaye Faye waxoon le 2 avril, xaw ma ban jour la woon, xaw ma le 2 premier, xaw ma daal jour bi mu defoon ne premier ministre dafa faible. Añ yaa ngi ne di ñëw taar fakal la de li ñu wax ñu ne premier ministre dafa faible. Loolu la ñu loolu président Bassirou Diomaye Faye moo ñu ko xamal, moo ñu xamal ne le premier ministre, c'est quelqu'un de faible. Faible bi nag du ci dayo, faible bi du ci envergure, faible bi du ci parti. Mais boo déggee président ne le premier ministre dafa faible, moom mooy constitutionnellement le premier ministre amul pouvoir, parce que amul prérogative boo xamante ne constitution moo ko jox. Te ñun constitution mooy sunu ndeyu charte réew. Comme charte yooyu moo ñu boole, bu ne woon premier ministre mën na def léegi nangam, bu ne woon supposons ñu ne premier ministre kese mën na signer léegi décret, wala ñu ne premier ministre kese mën na nangam, wala premier ministre kese constitution may na ko doole joo xamante ne président bu signé lu ko neexul, moom mën na def nangam ba loolu du jàll. Yooyu moom mooy pouvoir. Mais ci décret bii génn, yooyu amul ci. Li ci am kay mooy dañu ne fi nga xamante ne moom moo di primature, yokku nañ ci nangam, def nañu nangam, organiser nañ ko nangam. Léegi premier ministre dina am chef de cabinet, dina am directeur de cabinet, genre mbir yu mel noonu, dina am nangam ak nangam. Loolu ça concerne pas le premier ministre en tant que tel, mais ça concerne la primature.
Primature la ñu réorganiser, mais ki nga xamante ne mooy jëmmi Ousmane Sonko amul pouvoir bu ñu ko yokkal ci décret bii génn. Léegi nag mbir yi, nit ñi dañuy wax naan li tax ñu naan premier ministre dañoo war a yokk pouvoir am, c'est parce que c'est Ousmane Sonko. Mais parce non, c'est pas Ousmane Sonko. Xam nga la moo tax ñu ne premier ministre dañoo war a yokk pouvoir am? Parce que ñoom si seen programme Diomaye président, seen programme, ñoom ñoo dige ne bu ñu ñëwee du la personne de Ousmane Sonko, mais le premier ministre dañuy yokk ay pouvoir am. Promesse électorale la, ñoom ñoo ko diggee woon. Bu ñu yokkee ay pouvoir am, que premier ministre tudd Ousmane Sonko, que mu tudd Ablaye Sylla, que mu tudd Vito Gaye, parce que bu doon yokk nañu pouvoir, parce que bu doon yokk nañu pouvoir, kii dem, Ousmane Sonko dem, ki fii ñëwaat dafay fekk loolu constitution bi tëral les mêmes pouvoirs da koy am. Kon du Ousmane Sonko, parce que li gën a ëpp solo, xam nga ñun suñu réew yi la moo tax mënta dem ke ñu jiite. Demal jël sëñ bi mu ñëw toog balaa muy toog fële, Alaaji Ablaye Sylla wala bàyyi Làmmeñ Saalum jëlal la ko. Xam nga ki ñu jiite ñun dañu ko jox, alaaji, pouvoir yu ëpp. Ñun suñu constitution, li tax suñu réew yi di développé, ki jiitu pouvoir ya mu am day ëpp.